Lay doon. Législateur bu juumee mooy ñëppay juum.
Kon doo dem ci marché ba?
Marché ba, bu ma fa fekkee, bu ma mënee dem, naa dem.
Bu la fekkee. Le 24 lay doon, incha Allah.
Incha Allah.
Janvier dana fekk Coupe d'Afrique bi jeex. Oui Khadim. Ci kaawu d'abord Anta Babacar Ngom.
Anta Babacar Ngom dafa bëgg ñu dissoudre Assemblée nationale.
Waaw.
Bëggoon naa la xam yan justificatif lay joxe bu ñu koy dissoudre.
Ne rupture lañ woote woon.
Waaw, rupture dafa amoon.
Li ñu gis, li ñu servir uute na ak loolu.
Man nag bëggoon naa Anta Babacar bu wax ci rupture Assemblée nationale ci moom, mu wax ci assemblée lan la ñuy xaar pour jël ay mesures ci député absentéistes yi ci règlement intérieur, ñu xool nañ ko ciy dugalee.
Vraiment.
Jël ay mesures disciplinaires, parce que nag Pa Ousmane, fii Sénégal yaakaar naa ñiy liggéey ñëpp da ngay tënku ci heure sangam laay xëy, heure sangam laay wàcc, lii mooy sama mission ci li may liggéey, résultat sangam la ñuy xaar, n'est-ce pas? Pourquoi pas l'Assemblée nationale? Anta, question yooyu mosuma dégg mu abordé ko. Rupture Assemblée nationale bi ñu bëgg mooy assemblée boo xam ne député du am droit boycotté. Bu ñu nee question d'actualité au gouvernement, c'est pas question d'actualité à Ousmane Sonko. Député du am sañ-sañu boycotté ko. Boycott boo xam ni justificatif yi ngay joxe yëpp ay waxu politique la, ay su ma ñëwee ni may wax ak ni may tontoo. Pour quelqu'un qui a été mandaté, waroo am droit boycotté parce que mandat bi moom moo ko. Ba pare, boo déggee ñu naan mandat, lu ci ëpp c'est parce que tu as été demandeur du poste. Yaay sol sa daal dem campagne ni damaa bëgg a teewal leen Assemblée nationale. C'est pas pour rien ñu ko woowee penc ndaw réew mi. Kon ça veut dire que ni liy baykat yi dina xaru fan yi ci campagne arachidière bi. Yónni nañ ay député pour gouvernement bi ñëwee assemblée, ñu laaj leen ko. Nga ne dama koy boycotter parce que Ousmane Sonko ni may tontu neexuma. Kon ça veut dire que ni dès le départ dafa bari député yoo xam ni xamuñu sax seen mission lan la. Ba pare foofu la rupture war a commencer. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Tu ne peux pas être un mauvais député ba pare di prôner naan rupture la ñu woote woon. Kan moo woote woon rupture?
Ñi fi ne.
Ñi fi nekk. Xam nga lan la ñuy fàtte? Élection bu jàllee, nan lañ koy, ban lecture lañ ci war a am? Classe politique Sénégal bare bare xamuñu nan la ñuy lire résultat élection. Ma dañoo dem élection législative, 3 600 000 et quelques Sénégalais ñoo dem voté ci. Pape Ousmane, ci biir 3 millions 600 et quelques mille yi, 200 000 kese ñoo ci ni bëgg nañ Anta nekk suñu député. Là, je parle de légitimité, pas de légalité. Tu es légalement député parce que texte yi loolu la wax, mais ban légitimité nga am ba war a tax nañ dissoudre assemblée? Assemblée bi passé bi ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di dissoudre, bul fàtte ni dem nañ ba DOB sax amu fa, débat d'orientation budgétaire, dañoo préféré boycotter ko parce que majorité bi fële la nekkoon. Bi ci desit boo fàtte ko.
Règlement intérieur bi tamit baaxul woon. Dañ koy def loo xam ne
ba pare Abdou Mbow demoon na fi bay wax waxu motion de censure. Muy ex date butoir, 2 ans yi mat, président jàpp ni assemblée bi fi nekk ndar ñoo liggéey ak moom te nag soxla na di légiférer pour mën a doxal ay politique publique yëpp, mu dissoudre ko. Mais cette fois-ci, tel n'est pas le cas. Gisaguma fi dara loo xam ni exécutif yëkkati na ko fi, assemblée contrecarré ko. Gisaguma fonctionnement institution yi, même bu dee séparation des pouvoirs am na, assemblée def le contraire wala mu obstruction am ci. Débat yi d'orientation mi ngi am. Marathon budgétaire bëkk démb la jeex, def nañ ko ni ñu ko war a defee ba pare. Anta mi ngi naan rupture, mais commission yi passé am na ay ministres yoo xam ni Pastef lañ bokk, dem commission ñu xaw leen a rajaxe.
Comme Yankhoba.
Yankhoba Diémé, Pastef la bokk. Ba premier ministre Ousmane Sonko di ko tooñ naa ko dégg naa député xaw nañ laa rey.
Naan ko c'est très bien.
Naa ko c'est très bien. Mais loolu de rupture bu njëkkoon luñ xamoon, boo nekkee député majorité, gouvernement, ministre bu ñëwee tàcc yëkkati loxo. La moo tax question d'actualité sous Macky Sall daawul am, parce que danaan jàll comme lettre à la poste. Mais question d'actualité boo ko fekkee da ngay xam ni parce que comme moom du ñëw, mënut a xam lu fa xew. Ba pare, pas Ousmane, commission yi, travail commission yi am, ñan ñooy absenté?
Ñan la?
Député opposition bi ñooy absenté. Thierno Alassane Sall exemple la ci, ñëpp xam nañ ko ci dossier ASER. Ñu ni travail de commission nga xam ni fa la liggéey bi nekk. Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, déplacé avec ses DG dont Jean-Michel Sène, ñëw toog, nga am mille occasions. Comme yow da nga waxoon ni doo débattre ak moom comme DG la, yow tu es un ancien ministre, soit ministre ngay débattre wala premier ministre.
Mais le ministre déplacé wu ñëw en commission, ñëwoo parce que y a pas les caméras. Dañu am benn opposition boo xam ni dañuy jiiñ parti au pouvoir, ñoom ñoo koy def. Discours Anta bi populisme la. Dem nga toog xëy na parce que xëy na gis nga benn 500 personnes, tàmmoo ko, ça te monte à la tête, ngay jaar à côté. Yaa ngi dégg? Man foofu laa koy dugal, mais amul légitimité bu muy réclamer que ni nañ dissoudre Assemblée nationale. D'abord loi permettre même bu dee day anticiper. Te Pape Ousmane, fi ñu toll nii nii, même bu ñu dissoudre assemblée, dañuy demaat élection législative, n'est-ce pas?
Waay.
Anta du ñu proposé fan la ñuy jëlee xaalis bi ñu demee ci ay élection législative fi mu ne nii, wala déet? Yow da ngay taxaw ni dëkk bi koom-koom bi dafa doy waar, nangam nangam, askan bi dañoo sonn, ba pare nga ñuy dem luwaat ci ay élection. Élection ñaata milliards lay jar? Te élection yi ñuy dem loo yëpp yëpp, boo ci demaatee amaana sax doo jàll. Te gis nga le jeu politique dafa neex. Anta benn prouesse politique la mos a def ba mu duggee ci politique ak tey, ma xam ni ku muus la ci politique benn yoon.
Mooy?
Mooy boo demee sàmm sa kàddu, yow nga nekk seen jigéen ak parité bi ñuy waxee, soit da ngay jiite liste wala nga nekk deuxième. Loolu ko dugal assemblée de. Yaa ngi ree, xam nga li ma la wax. À part loolu, parce que ñam fa àndoon xëy na moo leen gën a yeew, mais bu dul loolu, juriste am na lu mu ci boros sànq. Maa ngi mos a ñëw waxtaan hors caméra, man la kenn moo amoon chance opposé wu sainement, yaa ngi dégg, jël yoonu boppam, muy Anta Babacar Ngom. Mais décidément man ba ma gisee xëy mu génn FDR, dama ne xanaa mi ngi commencé comprendre loolu. Gis nga politique dafa am yoo xam ne gars yi dañ koy jaawale, mooy trajectoire politique dafa am, daf la war a conditionné ci ñi ngay allié wu. Boo allié wu ak ñoo xam ne bokk leen trajectoire, bokk leen ay combat, xam nga la moo dul combat. Ousmane Sonko neexuñu nañu ànd, du combat politique, c'est un combat plutôt personnel la. Ba parfois day laaj politique nga def cavalier seul. Ousmane Sonko, est-ce que boo seetloo entre 2016, 2017 ba 2019, ñaari allié la fi am, muy Boubacar Camara.
Jot na.
Mooy jot na.
Ak Idi.
Pierre Goudiaby Atepa, à la limite Malick Gakou. Mais nekkuloon ci àndu ku bañ Macky Sall ñëwul ñu ànd, moo ko indi fi mu nekk de. Mais bu dee da nga toog toogu ñun ñooy opposé wu, ñun ñëpp nañu ànd opposé wu, mais à la limite léegi Anta dama koy laaj, FDR ba mu bokkoon doon ànd ak ñoom assemblée bañ amoon bu njëkk ba muy rupture bi boobu la ñu bëgg a delloo si waatal. Ba Ousmane, ñun politique doon na neex ñu am opposition boo xam ne am nañ cër lool assemblée, mais day fekk mu nekk une opposition républicaine boo xam ne bu question d'actualité jotee ñu ñëw toog, bu commission jotee ñu ñëw liggéey si, nga xam ne nekkuñu ci ay question politique. Opposition boo xam ne day contribuer, bu ñu nee campagne agricole nga proposé, bu ñu nee assainissement nga proposé, bu ñu nee éducation nga proposé. Dëgg la, bu la neexee nga ni par force kenn wax la nga forcé la nga proposé, bu la neexee nga jaaxaan féetewoo critique yow la. Mais xanaa moom pour Sénégalais mën a am confiance yow, xam ne yow mi am nga xereñ, day fekk ngay proposé ñu xam ne kii kat am na xam-xam ci nangam. Mais on a des opposants yoo xam ni te yàlla xam ne li ñu mën mooy point de presse, point tel si woon. À la limite sax dañuy jouer sa rôle journaliste yi, parce que information yi bare bare ñoo la ko jox, mais il se limite à ça, te loolu du politique.
Léegi mbiru góor jigéen nag, Mame Matar Gueye ak marché bi lu légitime.
Gis nga Pape Ousmane, dafa am loo xam ne dañ koy àtte d'abord moralement. Sénégalais yi ma xam yépp amul kenn kuy approuver góor jigéen d'abord. Beneen bi ci topp, gis nga y a des lois yoo xam ni dafa laaj nga réfléchir ci mûrement bala nga cee légiférer. Fi mu nekk nii économiquement Ghana ñi ngi dund ay jafe-jafe yu rëy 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 ndax loi bi. Kenn waxuñu buñ ko voté, mais nañ ko encadré ni ñu ko war a encadré d'abord. Kii mi ngi koy wax
Soo nee Ghana économiquement, lan nga bëgg a junj? Ke nit ñi daan financé.
Maa ngi ñëw. Non, maa ngi Pas ñi ñu daan financé.
Te nekk ci lobby yooyu.
Gis nga Dafa am ñoo xam ne àdduna bi ak lu mu la koom-koomu àdduna bi ñoo ko téye seen loxo.
Ñu téye seen loxo. Ñoom la.
Ñoom la. Même bu dul ñoom it dañuy approuver loolu. Te gis nga am na loo xam boo ci légiféré nee ma buñ ko àtte de, man je suis contre góor jigéen ak keneen ku mel ni man, mais dama ni d'accord naa ci ñu.
Da ngaa contre góor jigéen ak lépp luy bàyyeekoo ci ñoom.
Dégg li ma la wax, ak lépp lu bàyyeekoo ci ñoom ak lépp lu taq ci ñoom. Mais dama buñ ci légiféré, Pape Ousmane, d'accord naa ñu voté loi bi, Mais nañ ko def de façon très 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 intelligente. Buñ ko def rek ay engouement politique, waaye ñoo ko waxoon nañ ko kii, dañ koy def. Mais juriste wax na lu am solo. Lan mooy góor jigéen? Xam nga Sénégal ñun concept bi ñu am góor jigéen ak ñi ko Occident yi am du benn de. Ñun góor jigéen bi ñu xam ñun mooy góor bi def fu jigéen wala jigéen bi def fu góor. Ñun loolu lañ xam ci góor jigéen. Buñ gi rombee góor buy dox wala muy wax comme jigéen, dañ naan kii góor jigéen la. Tubaab amul concept boobu ci góor jigéen. Tubaab am na gay. Ñun góor bi sëy góor, ñun Sénégal nan lañ ko tuddee?
Góor jigéen.
Déedéet, concept boobu ñun xamuñu ko woon sax.
Ñun dañoo jël ñoom tubaab bi, maanaam lépp lu xeetoog loolu.
Waaw.
Te mu naan transgenre, mu naan gay, mu naan bisexuel, mu naan Yooyu yëpp lañu boole ne ko góor jigéen ñun Sénégal.
Gay, lesbianisme, lesbienne. Ah kañ, ñun ñëw yëpp lañ boole ko.
Xaa yooyu yëpp daan def en gros.
Am na LGBTQ.
Waaw, wala nga ne dunk, wala nga ne dunk, yooyu day duggaat.
Léegi nag gis nga Am na ñu fi nekk nii di porter combat yi. Oui, ma am na ñu fi nekk nii di porter combat boobu. Te sax maîtriser wuñ sax les tenants et les aboutissants. Dama ne d'accord naa ci ñu voter une loi contre les pratiques LGBTQ, man position boobu laa ci am, mais dama ne nañ ko def de façon intelligente et bien réfléchie. Te ce sont les mêmes personnes, bis boo fi toogoon voter loi bi, mu am ay conséquences feeñ ci koom-koom ak dundinu réew mi, parce que on a une économie.
Xaadim, bëgg naa nga Firi loolu de, parce que en filigrane li may déggee ci li ngay wax ni.
Maa ngi ñëw. Ci laa nekk.
Li may déggee ci non, maanaam conséquence ci koom bi.
Waaw,
En filigrane li ma ci déggee mooy da nga bëgg wax ni bis bu ñu légiférer ba yegg ba jëmmal loi bi, ña daan xalaata finance réew mi, bu ñu téyee seen loxo, mën na am ay impact ci sunu koom.
Waaw, léegi Maa ngi ñëw, parce que da nga gis ay kuréel yoo xam ne international lañ. Ñooy jàppale réew yëpp ci wàllu financement, koom-koom. Téye àdduna bi. Ñi nga dégg ñu naan les puissances internationales ñëpp dañuy cautionner góor jigéen.
Ba ci golfe.
Dégg nga ma wax, maa ngi ñëw.
Les pays du Golfe.
Maa ngi ñëw. Da nga ne ma bàyyi ma leeral rek ba ñëpp ba mu leer ci ñëpp. Ñun dañoo yor benn économie bi extraverti. Sénégal bu soxlaa 19 yëpp ci port bi lay jaar ñëw wala aéroport. Mënaluñ suñ bopp dara. Sénégal gi amul usine bi defar puso.
Ni cure-dent.
Cure-dent amuñu fuñ koy defaree. On a une industrie quasiment inexistante. Mbay maa ngi nii, gerte gi ñaata fan ngi ñu koy coow.
Maa la ko wax.
Yow ndegam say béykat bu ñu béyee gerte sax mënoo ko écouler, maanaam mënuloo sa bopp dara. Xëy bëgg a dugg ci parce que àdduna bi toll na ci benn débat LGBTQ ak benn cas bu ko contre rek, nga ne nañ ko contre, ñun ay jullit lañ bëgg a naaw. Pourtant am na yu ko gën a garaaw, gars yi duñ ci marché. Buñ ko tegee sax ci diine, am na yu ko gën a garaaw fuuf yi am ci lu bon alalu askan moo gën a yées. Moo tax gars yi duñ marché ci nuñ criminaliser détournement de deniers publics. Doo ko dégg. Sénégal gii asamaan dafa dañoo légaliser jigéen mu jaay boppam, bu amee carnet de santé mun na taxaw fay di waxaale di cagatu. Duñ ci marché.
Te daa am lu muy dugal ci kafa ak réew.
Serigne Cheikh nee na, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na di nga topp ñuy jàpp sàcc naan wuub sàcc yi di coo yor yet, mu ne ci biir ñuy coow am na koo xam ne la mu def bu ko Yàlla feeñaloon ñu bàyyi sàcc bi topp ko. Ñun Sénégal loolu la ñuy def, dañoo jël coow góor jigéen ñu baree bari. Te nag naa wax benn affaire, am na ñoo xam mooy seen gagne-pain, ce genre de combat là. Non, je t'assure, mooy seen gagne-pain. Gis nga au Sénégal am na ñu tuddee seen bopp ONG. Bi Ousmane Sonko naan nañ xool ONG yeeg ni ñu tuddee société civile, seen financement fan la jógee.
Dëgg la de.
Buñ ko toppoon ñu baree bari duñ dem ci marché bi. Yee Pape Ousmane, nee naa la Sénégal dafa am ñoo xam ni ay nañ ci taal point de presse, mener ay combat, organiser ay marche, mais bu ñu la waxoon la ca ginnaaw.
Dëgg la.
Nañ def ndànk.
Ñu dem ndànk.
Te nag dañuy jël ay combat yoo xam ni pancarte ba non day doon lu noble loo xam yow sax boo ko déggee danaa non lii du ma fi des, man jullit laa, góor jigéen nangam nangam. Gis nga nañ def ndànk. Ka koy xeex wóor na Rasulullah mu ngi def ko yées. Mais xam nga lan la, Asma, dafa am ay ONG, ma jox la benn exemple rek nga baal ma. Da ngay gis nit ñu ne liberté d'expression, am na ONG xam moom la ñu defaan ci àdduna bi, nga créé sa ONG dem affilié wu fa, ñu lay finance chaque année.